Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek ci décortique bi ñu leen di defal série bii di Impact. Tey mu yemook nag épisode 10 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Mélanie Gradel jamono ji nag moo ngi rek def lu mu mën ngir rek jéem a dund ak li nga xam ni moo dal ci kawam, te mooy deewu doomam di Frank. Mu mel ni nag depuis boobu mënatul def dara. Mu mel ni loolu lay wane rek xolu yaay ci doom, ndax rek ñàkk métti na, waaye rawatina nag yaay boo xam ni dangaa ñàkk sa doom, ndax benn yaay bëggul doomam njëkk koo génn àdduna. Xol boobu nag yaay rek la ko Yàlla defal ci doomam, ndax keneen ku mënti doon it loo ko bëgg bëgg bëgg, boo doon ñaan itam doo ñaan mu nga njëkk koo faatu. Yaay rek mooy ñaan njëkk faatu doomam. Ba tax ki nga xam ni moo di Mélanie Gradel, li nga xam ni mooy deewu Frank bi ni mu ko def lu yenu maanaa la, ndax yaay bu mu nekkoon itam noonee rek lay demee. Jamono ji nag mu xam ni jot na ngir rek mu daal di soulager wu, nekkaat ci viwam, ndax comme li ñuy wax rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, te dogalu Yàlla danga ko war a nangu, te ak lu mënti xew rek la vie moom day continuer ba faaw. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Moussa Diouf. Moom nag interviewé na ki nga xam ni moo di Mayik ngir waxtaan ak moom ci seen liggéey bi nga xam ni ñoom famille Gradel moom la ñuy amal. Mu mel ni nag Moussa Diouf li mu leen xamal bari na trop, te magu yi nga xam ni ci la ñu nekk, njuuj njaay yeek yu ni mel ak lépp li nga xam ne dañu koy nëbb rek, moom Moussa Diouf di taskatu xibaar bi xam na ko. Loolee lépp nag ki nga xam ni moo di Frank moo ko doon xamal. Mayik nag jàpp na ni Jessica moom moo nekk ci ginnaaw di ko wax ba tax buggul Jessica di fréquenter Moussa Diouf, waaye Moussa Diouf xamal na ko ni ko rek du Jessica. Mu mel ni nag li ñu naan dëgg kaani la kooko tuuf mu toxoñu. Moussa Diouf bi mu waxee lépp li nga xam ne rek moom la xam ci seen liggéey bi, ki nga xam ne moo di Mayik dafa énervé ba daal di nag dakkal interview bi. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Aminata. Moom nag fexe na rek ba convaincre maître Dabo ngir rek mu jàppale leen ci liggéey bi muy def ngir rek mu layool Issa Diouf ngir mu mun a génn ci kaso bi. Mu mel ni nag loolee nag lu jafe la, ndax maître Dabo nekk na avocat boo xam ni avocat bu mag a mag la, te dossier Issa Diouf avocat yu mag yi kenn rek nanguwu ko cee jël. Loolu nag moo jaaxal Issa ba tax mu ni amul ci maître Dabo confiance. Ñu woyal ba tey jàll ci ki nga xam ni moo di Aminata. Moom nag moo ngi daa jàmmaarloo ak papaam jamono ji, ndax rek papaam dafa ne rek day défendre famille Gradel, te ki nga xam ni moo di Aminata moom bu sañoon papaam du ko def, ndax bëggul rek ki nga xam ni moo di Issa Diouf ñu koy tëj ci kaso bi. Loolu nag la munta concevoir ba tax rek mu jàmmaarloo ak papaam jamono ji, mel ni rek koo xam ni day rivaliser ak moom. Loolu nag li ko waral mooy doole mbëggeel, li ñu naan rek l'amour est au-dessus de tout. Loolu rek moom la ñu gis, ndax jamono ji Aminata gisatul déggatul lu dul rek fexe rek ba daal di génnee Issa Diouf ci kaso bi. Mbëggeel nag nekk na loo xam ni bu la jàppee dootoo ànd ak sa sago, li ñu naan rek da ngay gumba tëxlu. Loolu moom moo ko dal jamono ji, ndax papaam sax mën naa ni considéré tu ko comme papa, waaye da koo jàppee rek comme avocat boo xam ni day layoor rek fam partie adverse bi. Ñu jàll ci beneen séquence. Mélanie nag moom bëgg na rek teg ci suuf projet bi nga xam ni mooy tabax ci littoral bi, te nga xam ni Frank moom la doon xeex ba tax mu amal manifestation boobu ba mu daal di ci ñàkk bakkanam. Loolu itam dañu koy comprendre, ndax comme Mélanie xam na ne doomam àndul woon ci loolu ba mu jaral ko manifester ba li ci am yépp am ci. Kon yaakaar naa yoon la projet boobu rek ñu daal di koy teg ci suuf. Waaye ki nga xam ni moo di Mike, Prince ak Thierno, ñoom nag nee nañu rek loolee du am, ndax rek dañoo war a continuer liggéey bi. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Aminata. Moom nag ñëpp jàpp ne ñëpp jaaxle woon nañ si ni mu def rek ba maître Dabo daal di nangu daal di plaider ki nga xam ni moo di Issa Diouf. Waaye nag ndekee da koo piégé, ndax ba mu ñëwee ca bureau keroog mel ni nag kuy wuyu si, te li nga xam ne moom la ko maître Dabo waxoon te mooy il faut mu àgg ci kawam pour mën a plaider Issa Diouf, daa yoroon rek li nga xam ni moo di téléphone am di ko filmer. Te it nag kàddu yam fa yëkkati woon nekk na kàddu yoo xam ni bu siiwee daraja bi nga xam ni maître Dabo am na ko yépp dina wàccaat ci suuf. Loolu nag moo tax mu daal di nangu daal di koy jàppale ci dossier ki nga xam ni moo di Issa Diouf. Loolu nag.
Lañu naan jinax day bëri pax, ndax Aminata ko xam-xam ni yàggul rek ba muy joxe boppam ngir yenn yi, ndax ku am fulla ci boppam la, tey ku am fayda ci boppam la. Waaye tey jii fexe na ba trouver solution ba maître Daba mi nga xam ni kenn yaakaarul woon ni rek convaincre ko yomb na, mu fexe rek ba convaincre ko. Ñu jàll ci beneen séquence te mu dox ci Jessica, Fati ak ki nga xam ni moo di Adja. Ñoom nag gis nañu ni seen xaritoolu dëggu la, ndax bi série bi commencé ba tey dañu leen di gis ñuy ànd te ñooy defandoo lépp, te ci lépp rek la ñuy waxtaan, te amul kii dem ñeneen ñi di nekk ci sa kaw di la jëw, comme niñ koy gisee ci xaritoo yenn xale yu jigéen yi. Mu mel ni nag ñoom seen relation amicale lu dëggu la, te it nag lu neex la. Waaye nag Jessica nettali na leen rek ni nga xam ni noonu la mel ak Moussa Diouf. Mu mel ni nag waxu Jessica dañu ciy gis mbëggeel goo xam ni gu am doole la. Mu mel ni kon Moussa Diouf li muy sentir ci Jessica, lu ko la raw rek la Jessica di sentir ci moom. Loolu nag la ñuy wax rek naan mbëggeel xoolul melo, xoolul taar, xoolul itam alal. Mbëggeel te Yàlla tax, loolu Yàlla moom moo koy def ci nit, te buy ñëw doo xam sax fan la jaar ba dugg la. Ndax Jessica nekk doomu koo xam ni moom moo ëpp daraja wala moo ëpp alal ci réew mi, di génn ak journaliste boo xam ni moom rek yorul, te it nag seen waa kër mooy loolu, nekkuñu ci condition yenn yi. Loolu yaakaar naa mbëggeel rek moo ko mën a def loo doomu aadama. Ñu jàll ci Adja. Moom nag digganteem ak Prince mel na ni rek dina yëngu, ndax rek dafa ñëw ci bureau Prince ngir defal ko surprise, waaye nag daf koo fekk ci position boo xam ni moom ak collègue am bu jigéen tey na xel, ndax collègue bi dañu rek daa fattu na ko ki nga xam ni moo di Prince daal di ëffal bëtam. Ci noonu nag la Adja duggee gis ko, mu mel ni nag fiiraange dugg na, te loolee nag mun na leen indil coow. Loolu nag la ñu naan seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel, ndax ki nga Adja li mu gis yaakaar naa convaincre ko rek ne dara xewul, loolu du yomb. Te it ku seetlu bu baax a baax collègue kii bi, collègue Prince bi, da ngay xam ni rek am na ay sentiment ci Prince. Ba tax nag nit da nga war a xam bu baax a baax fi ngay teg sa tànk, rawatina nag boo nekkee ci néegu sëy, ndax góor ak jigéen yaakaar naa yenn relation yi mën na ñàkk ba yeneen ak yeneen di ci xew. Ñu jàll ci beneen séquence. Jessica nag xam na ni Moussa Diouf mooy rakku ki nga xam ni moo di Issa Diouf mi nga xam ni moom la ñu ne moo rey frère am. Loolee nag ñoom yaayam ñoo ko xamal, muy soog ci moom, ndax mosul xalaat ni rek ñoom bokk nañu. Loolu nag jaaxal na ko bu baax a baax, te it nag mu indil ko mer goo xam ni ci famille Moussa Diouf, ba tax mu ñëw attaqué Moussa Diouf, wax ko lu nekk, xas ko ba mu ràpp. Mu mel ni Moussa Diouf li mu doon bañ rek ba li mu doon bañ digganteem ak Jessica ne rek ba tax ne du ko wax dëgg bi, loolu moom moo ko mujjee arrivé. Ba tax dëgg nekk na loo xam ni jarul nëbb, ndax tôt ou tard rek moom mooy feeñ. Loo dëgg moo njëkk te dëgg moo mujj. Kon nag wax ko ca teel rek moom moo gën, ndax lu mu gën a yàgg rek muy gën a jur ay problème. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtëm. Waaye laata boobu, woyee leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte nag di bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.